Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, na ngeen def? Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen astuce boo xam ni bu am solo la, bu am solo la lool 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 lool. Balaa boobu nag, ñu ngi leen di fàttali ni yéen a ngi seen canal Galsen TV, ngeen fi amee seen astuce yu am solo yi. Yow mi nga xam ne abonné goo nag, encore une fois nga bës bouton s'abonner bi ci ron vidéo bi. Bu ko defee nga mën a bokk ci chaîne bi ba bépp vidéo bu dikkaat nga mën ciy jot. Après nga bës cloche de notification bi. Cloche de notification bi mooy tax saa bu vidéo bi dikkee mu sonné, nga xam ne am na vidéo bu ñu dugal. Kon dañuy ñëw directement ci astuce su tey bi, muy bu am solo boo xam ne si naka ngay def ba détecter benn caméra de surveillance boo xam ni monté nañ la ko di la filmer te yëgoo ko. Loolu yomb na. Da ngay ñëw ci appareil photo bi. Boo ñëwee ci appareil photo bi, su fekkee yaa ngi ci am néeg boo xam ne si soupçonné nga ni am na benn caméra de surveillance bu fa nekk, su néeg bi leeree da ngay fay lampe bi, da ngay fay lampe ya fa nekk yépp. Lépp lu fay leer rek da nga koy fay. Nga dugg ci sa appareil photo bii nii. Boo fi duggee, nga ñëw ci place vidéo bi, nga mel ne luy caméra comme ni. Boo ñëwee ci place vidéo bi, mel ne luy caméra, léegi nga wërale téléphone bi ci néeg bi, maanaam mel ni luy wër koñ ba koñ daal, di ko wërale mel ni kuy nit noonu. Waaye yow tamit sa appareil, sa projecteur doo ko taal, da ngay fay sa projecteur. Bu ko defee di ko wërale ndànk-ndànk, di ko wërale ndànk-ndànk. Su fekkee am na fa benn lumière boo xam ne si ma nga fa di la filmer, di nga ko détecter. Loolu li ci firnde mooy, gis nga commande bi ñu yor nii, maanaam commande bii nii, lampam bii mook lampe projecteur, mook lampe caméra de surveillance, c'est la même chose, ñoo yem. Léegi lampe kii bi, commande bi, boo fayoon lampe yi nga yi nekk sa kër yépp di ko manipuler, di ko dëpp sa bët, doo gis benn lumière. Te pourtant saa boo appuyé am na benn lumière bu jógee ci commande bi ñëw, waaye yow doo ko mën a gis parce que bët mënu koo gis, bët mënu koo gis quoi. Léegi lan moo ko mën a gis? Mooy appareil photo bi nekk ci téléphone, nga xam ne boo ci duggee ñëw ci vidéo bi, lépp luy xeetu lumière loo xam ne bët mënu koo gis, boo ko ci dëppee mu gis ko. Muy affaire bu yéemee boo xam ne si bu am solo la encore. Léegi dañu fay projecteur bi, ñu manipuler kii bi, ñu manipuler commande bi, ngeen xool commande bi ni muy réagir. Léegi fay nañ projecteur, fay nañ kii bi, projecteur bi. Léegi commande bi la ñuy manipuler nii. Commande bi, gis nga li ñu manipuler nii, commande la. Liy tàkk nii instant bi nii, lii nii commande la quoi. Te gis nga ni boo ko tegoon say bët fii ba 3 fan, dëpp ko sa bët di bëgg a gis ab lumière, doo gis benn lumière. Te saa boo ci dëppee sa appareil photo bii nii, nga ñëw ci vidéo bi, dalay détecter ni la lii commande bi am na ab lumière bu ciy jógee, te yow sa bët bii mënu koo gis, waaye man mën naa la koo gisal. Donc nii muy def nii nag, c'est la même chose que nga dëppoon ko fu am caméra de surveillance. Boo ko dëppoon fu am caméra de surveillance, léegi xool, bon, yamale naa commande bi benn place. Léegi commande bi mi ngi benn place, tàmbali naa boor yi di wër jëm gauche, jëm gauche. Voilà, gis nga su ma ci accès naa ànduwaat. Léegi ñëwaat na. Voilà, gis nga saa su ma ci accès rek, ni may détecté commande bi, lampe bi nekk ci commande bi nii te bët mënu koo gis, noonu lay détecté lampe bi nekk ci caméra de surveillance bi te bët mënu koo gis. Waaye su boobaa bul fàtte ne da ngay fay lampe yépp, même sa lampe projecteur bi nekk sa téléphone tamit doo ko taal, da nga koy fay. Bu ko defee dina la détecté bépp lumière boo xam ne si mi ngi fi te bët mënu koo gis. Voilà, gis nga lii tàkk nii fi ñu toll nii commande la. Bu la neexee na nga essayé, nga jël sa benn commande, nga def ci say batterie, nga manipuler commande bi, di xool commande bi. Commande bi doo mas a gis lumière ci moom. Waaye mooy commande yi nga xam ne si nag dañuy am kii, dañu am lampe ci kii bi, ci bopp bi. Xëy na am na yu ko dul am, waaye en tout cas yi koy am moom ñoo ëpp quand même. Man yooyu laa gën a gis. Waaye daal essayel rek, quel que soit alpha daal, jëlal sa benn kii, sa benn commande, nga manipuler jëmale ko say bët, fekk fay nga lampe ya fa nekk, nga xool ba xam doo gis dara ci lumière. Léegi boo paree nga jël sa téléphone, dugg ci appareil photo bi, nga dëpp ci caméra, nga dëpp caméra bi ci Kaw commande bi. Kon di nga gis lumière bi ma lay won nii. Voilà, kon defe naa loolu moo nekkoon vidéo tey bi, muy lu am solo loo xam ne si lu mat a xam la. Waaw, saa boo nekkee ci benn néeg boo xam ne si am nga fa suspicion, wóolu woo fa daal, yaakaar nga ne ñu ngi la fay caméra, fay lampe ya fa nekk yépp, nga jël sa appareil téléphone dugg ci vidéo bi, mel na luy caméra, mel na luy def vidéo, fay sa projecteur appareil encore, léegi di wërale sa téléphone fi nga yaakaar ni caméra bi mi nga fi, di ko fi wëraleeg. Su yàggee, su fekkee caméra de surveillance ma nga fa, nii ngay gisee lumière commande bi, noonu nga koy gisee. Kon loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci topp ngeen ko doon topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.